Baay Yàlla dafay toxal, gëm leen. Sidi Bara ama jéego day tuxu wer day kaamil. Ashkurullah majmual bahrayni ñëw na. Sidi Bara ama baada war nay gërëm ku ko tey ba bam xool asamaan Allah kubar gaañi maayem. Sidi Bara ama mbal gi fees nag jën waaye yépp duñu egg ndangaan borom jës buru yeeta. Sidi Bara ama mbaal gi gaal gi yëpp na dundu ba fees, capitaine bay bëgg dee ak xiif, yooyu gaal duñ bëri mene bar. Sidi Bara ama am sa gaal te mënoo caa jàllee taxan ko jaaro bët bu li bar ba ñëw na mooy. Sidi Bara ama am na yenn njanaaw bu ñu gàddoo ma dellu fannaaw xaraama won na ma cey kawteef. Sidi Bara ama yooyu njanaaw wax yañ doon wax man daf may dolli xaal ma soobu ko dégg daayeem. Sidi Bara ama ku bëgg a xaatir Sidi Barama war ngay takkoog ñoom dang ca jëlee jës bu maj soob. Sidi Bara ama Ibrahima Diouf dootuloo noppi yow.
Déedéet.
Fileeg ba ngay dee pempeng gis na ninki nanka. Sidi Bara ama bu min wi jotee xamaama taxayaan yeewu bakka Barama ci laa yeewu fanaan xaatira. Sidi Bara ama ba nga àndeeg si diix fa biir kan ma ngir bañ ñu gaañ ko noon ya dañoo daldi bimping. Sidi Bara ama ba yéefar sa yegsee sa buntu kan ma dañoo ngërëmaan xamaamatu maa leen yi doon. Sidi Bara ama jaani ñangoor jëng fa fekkoon jës bu baa ko laala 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 laal baba ba tey ma ngay sabbal. Sidi Bara ama mardi jëcce saabu yo yor yor ba Doy na kiimaan ba nga ànde commandant ba Sidi Bara ama bi commandant bi tuuroo ba mu yàgg mu ne déglu leen ma damay teeru abal faydi.
Ay Ñas.
Sidi Bara ama ba waa réew ma toogee fa buntu kan ma bay teeru baay billaay gën gi bindeef jàngoo Sidi Bara ama ba watir ya korno fa buntu kan ma dama ngërëmaan loolay xadaratul jami Sidi Bara ama bi commandant bi toogee ba mu yàgg mu gestu gis baay daldi waaxu toog ci siis ba Sidi Bara ama bi Barama kaddu sama xol bi dafay leer ni weer maa ngi janoog baxru malakoot Sidi Bara ama ndax mbindeef yi sax maa ci gën a yiidu xàgguma ci xaas maa ngi janoog Laskandariya Sidi Bara ama yembu ya nekkoon ca buntu kan ma jóg tasaaroo tàbbi ca biir gaaña ziyaare Sidi Bara ama moomu ndaje képp ku ko woote woon ku dul Barama yembu ya danañ fett nit ña Sidi Bara ama wooye fardu saani saalis bay ñas ak mayam dafa yaa kun jajji bi yow lañ dàqoon Sidi Bara ama bàyyi nooru ñas lay way moo da taw su diina ji tey lambu naa ci gox yu nu wër ñépp naan ma yaa jara way boye boo sigi tene naam yaa di mbër te kenn du la roy sas nga gaa ñi daan fecci fii ñépp nga ca tool ya di bay hen ma ñas sa yen duma.
Yaa di gaar saxaar du la moy, yaay Limaamu Shariifu Ibnu Abdoulaye lañu way. Mandinaa ci leer gi ma duy, ismulaay la def mu daway. Fale wut alal waxuma laak chef de gare yi àddina jay. Moom merut, moom seetut ku mer, boo meree mu romb la wëy. Man du wan nga kenn du la joow, jën wu mag nga mbal du la rey. Ma di sab gewel di la way, jambu naa haway ku la moy. Niir wu mag nga kenn du la bañ, gerte yaa ngi doon bëgg a wow, kursu baa ngi kenn du fi raw. Yow nga ñaay li yow lañu fay. Ahlu cheikh jébbalu leen, rocci xoolu jaam bi ñu doy. Jéemu leen taxattana muñ, xam ne àdduna du fi way. Boo xeloo ci àddina ji, bul di rëy yokkoon du la jay. Yaa di nuuru, yaay ki ñu may, buur bu mag bi mooy ki la fal. Faydu baa ngi ñes ku la xam, xam ne yaa di faydu bi tey. Sol nga soose, sol tukulóor, sol nga naari faasi fi raw. Sol nga soose, sol tukulóor, sol nga naari faasi fi raw. Géew bi rey na lambu ji yaa tey, ku am samar bu ko jey topp naan ko kenn mënu la. Yaa man mbër mi fii ñëw tey, am nga daala am fasi mbër. Mbër yu ndaw yi duñ bëre tey. Nos ma ñas bi lay nome naa, tampe naa ci yow ki ma doy. Mbëri diine kenn ñemewul, dëkku bay kon nga kaawo. Mbër yu ndaw yi fa kër bay duñ bëree amuñ combat. Mbër mu mag mi yaay daara Cheikh Tidiane yor ngembam. Sëñ Aliou for na gaañi, fay du bay moo di buntu ba bay mbayit góob na mbay ma kuy hetin moo lay natal. Sëñ Ousmane Ndiaye texe nañ, dox ba gaaw na coy ajaban. Sëñ Omar dégg Quran, loolu mboot la kenn du ko wax. Cheikhu Fay Omar Touré ci woyooyu ñoom mboot lañ. Kaashifa uññi mboot ya kuy werante jàngu ko yow. Maqaama moom mu tuxu woon subuloo feeñal góor ga ko si loo sagan dem fa ràññe mulku ak malakot. Seydil Aarifiina yaa foor, kenn du Seydi Baraama fetal nga ñey rëbbi doon wut. Seydi Baraama, Seydil Aarifiina yaa foor, kenn du Seydi Barhama fetal nga ñey rëbbi doon wut.
Ndeysaan.
Seydi Barhama.